La coalition mu kenn xamul leen.
Commencé.
Commentaire. Ñu xaar ba gan egsi wala ñu nekk.
Mbokk ñuy teewlu ci Sénégal 7, dal leen ak jàmm. Ñu am mbégte di leen nuyoo fii ci Touba, plus précisément ci buntu kër Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Ñu nekk ci dëkk bi nga xam ne ni mu ngi waajal xew-xew bu mag, muy le grand magal de Touba, la 131e édition. Ñu war ko amal le 2 août, mooy dibéer bi nga xam ne ni dimanche bi ñu jëm. Tey nag le président de la République Bassirou Diomaye Faye mooy ñëw indi ziaram, daal di kon fekk si Serigne Mountakha, le khalife général des Mourides, comme nu ko président de la République yu fi mës a jaar yëpp depuis indépendance ba léegi doon defee. Kon moom le président de la République moo war a ñëw tey daal di ziar le khalife général des Mourides. Il est actuellement 16h25 minutes, 16h la ñu waxoon, mais aussi mën nañu comprendre ne ay boru 17h normalement war nañu war a mën a egsi. Kon fii am na ay kilifa yi nga xam ne ni aussi jiitu nañ ko fii. Am na benn cortège bi nga xam ne ni cortège bu mag la, ñu njott ne c'est le premier ministre Alamine Lo, même bu dee gisuñu ko, parce que nag fu ñu taxawee daaw ñu fa woon taxawee. Yi mel nii bu amaan, presse bi da doon dugg ci biir, donc ñu aménagel ko benn place ci wet ga muy filmer et tout, di def seen liggéey. Mais bii moom dañoo ñëw rek daal di bloquer porte bi, kenn duggul. C'est la première fois nag muy doog a am. Mu doon li nga xam ne ni lu ñu war a mën a regretter la. Mais de toute façon mooy ne le président de la République Bassirou Diomaye Faye mu ngi waaj a yegg si ci kër xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, war ko indil ziaram jëmale ci màggal gi ñu dëgmal le 2 août prochain. Bachir.
Waaw, ni nga ko waxee, ñoo ngi Touba ci li nga xam ne moo ñëwal màggalu atu 2026. Le président de la République fas yéene fee teew tey ji ci kër Serigne Mountakha Bachir, nekk rituel boo xam ni dañ koy faral di amal saa su ne bu màggal jubsee, wala ñun tamit suñu wàccuwaay teew fi, jël lépp loo xam ne tukkee na ci, jox leen ko ngeen am ko à travers Sénégal 7 en toute intégralité. Mu nekk nag dispositif boo xam ni nemmeeku nañ ko au niveau kër sëñ bi, mooy presse bi da leen daan bàyyi ñu dugg. Am na couloir bu nekk foofu noonu, fi leen doon taxaw amal seen i liggéey. Nekk situation boo xam ni tey ji xaw na compliqué, xaw na compliqué, ndax non seulement mooy ñu la nga taxaw liggéey normal, mais vraiment doy na waar bu baax a baax, parce que fi ñu nekk xaw na compliqué nga am sax li nga xam ni mooy yenn image yi. Voilà, mu nekk loo xam ni yéen a ngi seen daanaka police yi taxaw di basculer presse bi. Nekk vraiment situation bu nga xam ne tey jii moo nekk di am au niveau de li nga xam ne d'accord, moo nekk di am li nga xam ni moo ñëwoon. Voilà, ngeen seen, c'est un peu compliqué, mais quand même on va essayer de gérer avec li nga xam ni mooy temps bi ñu am. Ndisaan jéem a xool rek daanaka xaar li nga xam ne mooy président daal di egsi fii di Touba ci kër sëñ bi. Bu ko defee rek lépp loo xam ne dugg na fi, ni leen ko waxee, xaw na compliqué, ndax atu ren bi niñ ko doxalee protocole bi mooy presse bi amuñu droit dugg ci biir kër sëñ bi, donc porte bi dañ obligé taxaw xaar ko. Moom njiitu réew bu ñëwee ngeen romb ko, amaana sax doo leen am image yi, mais di ngeen seen li nga xam ne moo di cortège am mu dugg ci biir kër xalif général des Mourides di sëñ Mountakha Bachir. Nekk teewaay boo xam ne incha Allah nañu topp lépp loo xam ne rek mën na ci tukkee, ñu jox leen ko au niveau de Touba jëm ci li nga xam ne mooy màggalu atum 2025. Voilà, mu nekk 2026 du moins, mu nekk situation bu nga xam tey ji moo nekk di am. Amaana seen ngeen sànq le premier ministre di Al Amine Lo ak li nga xam ngeen ñu ànd ak tey moom président jëm ci politique am xoree si ca am également Diouf Lambaye ak ñu ni mel, ñoom ñëpp ñu teew fi nga xam ni moo ci kër gi ngir ñëw teertu ko. Mu ñëw mu également seet si ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Bachir jëm ci li nga xam ne moo ñëwal màggal bu atum 2026. Voilà, ngeen seen également protocole de sécurité bu tara tara bu méttee métti, daanaka képp ku dugg di leen xool yow yaay kan, est-ce que war ngaa mën a dugg wala déet. Bu ñu jàppee ni waroo mën a dugg également ñu teel la.
Mu nekk loo xam ne dañu gën a renforcer, dañ ko waxee, la sécurité du président jëm ci ay déplacement, tout ça. Mu nekk loo xam ne également presse bi jël na ci seen wàll, ndax kenn bàyyiwu leen ñu dugg. Mu nekk vraiment situation yoo xam ni xaw na compliqué jëm ci li nga xam ne moo ñëwal liggéey beeg ni ñu ko tàmm doon amale. À chaque fois bu président day ñëw, ñu taxaw tertu ko, ami image am, gis lépp. Ren ji nekk na loo xam dañ ko densifier, mettil ko, daanaka dem ba jege fa sax dina xaw a compliqué. Nekk vraiment situation bu nga xam ne actuellement moo nekk di prévaloir au niveau de Touba, ci dëkk bu sell bi, jëm ci lii di màggal bu atum 2026. Voilà, Mbissane, bu ñu taxawaatee rek xaw na compliqué. Li nga xam teg nañ ko comme barrière strict, presse bi daan nañ dugg ci biir, daan nañ dugg ci biir di def li nga xam ne mooy suñu liggéey normal. Mais atu ren bi, cette sécurité tellement renforcée jëm ci président de la République. Tey daanaka ku dugg ci kër sëñ bi, dañ lay càmbar, xool ci loo nekk ak looy def. Même yenn kilifa yi sax dañ leen di wax doo leen mën dugg, tout ça. Nan nga gisee mbir mu ni mel?
Bon, loolu lu doy waar la. Je pense que vraiment jarul woon yenn taxawaay yi, ndax bu takk der bi ñëwee nee ñu pousse leen, lii sax dama leen koo may moom mooy falaraay ba téenee nag. Waaw, fekk ay journalistes yu taxaw di def seen liggéey, di couvrir le président de la République, nga ne leen pousse leen, ne li ngeen taxaw fii sax dama leen koo may. Ah, loolu moom yaakaar naa ne ah bëriwul luñ koy gis. Falaraay wa téenee nag. Bu ñu demee ba nga xam ne ni couvrir président dañ ñu koy may ci kër xalif général des Mourides, nga xam ne nii dafa njabootee sénégalais yëpp, nga ne daal pousse leen tuuti, dañ leen ko lii sax dañ leen koo may rek. Ah, loolu it du waxin bi nga xam ne ni aussi war na am. Donc mais Sénégal la, bu ñu waxtaanee peut-être dinañu déggoo. Mais de toute façon nañu gëm ne li fi xew mooy le président moo war a ñëw tey fii ci kër Serigne Mountakha Mbacké. Lii nag buy am d'habitude tradition lay doon, tradition la, parce que depuis les indépendances ba léegi noonu la demee, Senghor ba président Diomaye, en passant par Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ñëpp daal dañuy perpétuer cette tradition là, parce que foog ñu comprendre que ne aussi kër kilifa diine yi dafa doon ay kër yi nga xam ne ni dafa doon ay kër yi nga xam ne ni kër la yu am solo ci nu ñuy doxalee réew mi, parce que Sénégal yàgg na tollu diggante, yàgg na tollu diggante, Sénégal yàgg na tollu diggante. Mais fu ñu koy réglé fii la, ci ëtt kër sëriñ yi, parce que ñoom seen kàddu bu jibee rek kenn. Waaw booy, génneel sa carte.